Dikkati naa loo waxati waxati, gis ne Ousmane Sonko ni ki démb day jébbalante lee ngay digganteem ak maître Sidiki Kaba am na. Réew mi quotidien naan kon loo waxati waxati xamit liggéey bi daal dinay door ca saasa. Yéen kaay bi naan kon gannaaw korte dëkk bi dina yëngu wala ministre de l'Intérieur jébbalante nan ay lenge ku yees ki naan nan ca jiital yërmande. Turbine yéen kaay naan kon ak lu mën a am, bu ñu fàtte caxat-caxatee nga xam ne ñi ngi koy daal di def ci li bi, lépp loo xam ne suuf la nekk ci peggu géej gi, gaa yaa ngi koy séddoo ci anam woo xam ne ñaaw na, salte na. Moom nguur gu yees gii ndax dina jébbal askan wi ak moomeelam? Régime bi fi nekkoon dafa xam le ni woon ni dina taxawal ab projet de loi, lépp nag ngir sàmm littoral bi ak moomeelu askan wi. Ay terrain yoo xam ne 500 lañ ko jënde woon mètre carré bu ne, ñu dem ba koy jaayee 1 million mètre carré bu ne. Te lii Atepa moo ko doon naqarlu. Tey jii ñuy xaar nguur gu bees gi, bari lool ñu bokk ci ñoom di ay inspecteur et domaine, te lépp nag tegu seen loxo, ñu mën koo lijjanti daar daar, ñu lijjanti coowal suuf yi nga xam ne moo nekk ci géej géej li ko wër, ndax nag bari na ci Sénégalais yoo xam ne dund nañ ci naqar mu mitti lool. 24 heures yéen kaay mel ni ku naan kon léegi mu jeex de. Ousmane Sonko nee na saraax ci mbir mi, léegi mbir yi am saafara. Moom Sonko nag dugal na loxoom ci dossier yi. Yéen kaay bi naan kon amul xumbaay, amul mumbaay. Ousmane Sonko naan responsabilité yi ñu dénk dañ ciy soobu daar daar taxaw Sénégalais yi, te ni ñu ko defee ak primature lees ko defee ak li des lépp ci gouvernement gi. Bëgg nan fi ak korte gi di wees, mani la liggéey rek. Terewul Le Peuple quotidien naan kon gaayaa ngi dal seen kaw. Moom Karim Xrum Xax ma nga naan gaay Ousmane Sonko duñu ay patriote waaye ay taalibeem, te naan leen dindi leen bracelet yeeg t-shirt yi. Jomaay mooy Sonko, Sonkoy Jomaay gi doy na, ndax fi mu ne Sénégal ci boppam mooy suñu priorité te moo nu intéressé. Amee luñ bor Sonko moo ñu ko ameel. Le Peuple naan rupture ba ñuy woote anamu ci waxtaanu Jomaay ak i alliéem, waxtu woow priorité yi nekk ci wàllu koom waaye du wàllu élection. 24 heures yéeni kaay mel ni ku naan kon tey la yaram yëpp di daw, ndax Ousmane Sonko day dugal na loxoom ma ne la ci mbir yi, mi ngi doog a door, ñu ngi koy doog a installé. Moom Sonko naan gannaaw korité liggéey af su la amul leneen. Sud Quotidien naan kon fi mu ne day ñang ca tànku jël Sénat daal di koy tabub seeni wal joojo Njaay bu kos naan taxawaloon haute autorité électorale moo gënoon wala délégation générale bu élection. Frédéric Kwadi Ndekki, expert électoral, naan CENI taxawal ko ndax moo gën ci Sénégal. Jibril Ñing bu Pacte naan ak lu mën a am, Sénégal fi mu jaar ci 3 at ñi yépp ci élection yu mitti, ci jafe-jafe yoo xam ne électeur yaa ngi koy dund, rawatina candidat yi, dig nu ak coppite daal dal na xel. Ak lu mën a am, mani la dig ñu ko rek, dige bi dal na xel. Wala Vox Populi naan kon ak taxawaay bi di ndax pouvoir bu yees bi daal dinay jël ay markam. Premier conseil des ministres bu Jomaay ak Sonko ni ki tey dees na ko amal daar daar. Ñu doon ñu yees ñoo xam ne ñi ngi doog a taxaw ci nguur, soo ci génnee Moustapha Guirassy ak Ousmane Samba Ba, niki noonu it Mary Teuw Niane. Yéeni kaay bi naan maan moom président Abdou Diouf am nay talaataam, maître Abdoulaye Wade am nay alxamisam, Macky Sall am nay àllarbaam, waaye loo ci manti déggit président Diomaye am nay talaataam. Lii la Yàlla dogal. Conseil des ministres ni ki tey dina am ci air Diomaye. L'Enquête ko di naan kon défi gu njëkk gi régime gi war a doon nag Assemblée nationale boo xam ne dinañ fa am baat bu dëgër. Walf Quotidien naan kon lii défi la. L'Enquête naan kon bu mag a mag, vote utile ba ña nga xam ne daal dina leen di faagaagal, ku ci mel ni Khalifa Ababacar Sall, Serigne Mboup, Malick Gakou ak Déthié Fall. Seen taxawaay fi mu nekk régime bi lu muy doon? Grand département nga xam ne coalition Diomaye jël na fa ndam li, ndax dina am ci législative yi? Waaye tam ñenn ci waa Benno Bokk Yaakaar ñi nga xam ne def nañ kéemtalaay kàttan ba nërmeelu ñuy fan la ñuy féetee. Libération yéene kaay naan kon en tout cas liggéey la woote moom Ousmane Sonko ki gaayam. Alpha Ba mi nga xam ne mooy secrétaire d'état bu bees bu coopération ak encadrement paysan, ma nga naan fi mu ne baykat moom ca gël guyam mooy xeex bi, kaw gi ci boppam moom ca gël guyam mën a bay dundee, du jënd te du jéggaani fenn. Lii mooy bëgg-bëgg bi, fexe ba secteur bi am directement ay fonds ak matériel boo xam ne dañ leen koy jébbal loxoog loxo. Lii mooy bëgg-bëgg bi. Gannaaw bu Ousmane Sonko daal di tasee mbir yi, ku ne ñu daal di lay teg fa nga war a féete. Alpha naan des na def kéemtalaay kàttan ba kaw gi moom boppam, coopérative yi taxawaat di jol-joli, intermédiaire moom dees ko dégg rek, loxoog loxo la daan jaar ci loxo tàbbi ci yeneen yoo xam ne setul ba du egg ci baykat yi. Jeex na ci réew mi, liggéey rek waaye tam organiser baykat yi. L'Indépendant yéen kaay naan kon loo ci mën ci dégg ni ki tey le conseil des ministres bu njëkk, lépp daanaka doon ay urgence ci réew mi, mu jëm ci xëyu ndaw yi, ci dundu goo xam ne cher na lool, xeex gi ñuy xeex ndóol gi, njàng meeg njàngale mi, yoon ak yeneen yoo xam ne ay priorité la ci réew mi. Dakar Times naan kon boobu Parti démocratique sénégalais moo nar a xar ñaar. 15 fédération daal dina ñuy jébbal ab bataaxal président Abdoulaye Wade, di ko kalaame nag doom ja Karim Meïssa Wade. Parti démocratique sénégalais di dund lëndëm ak Karim, wala Karim ma mel ni ku doon ne parti bi ci baayam di buur di bumi, fàtte ni nag parti bi dug moomeelam, te Karim nag lépp loo xam ne mi ngi koy def ci ginnaaw parti bi daanaka yëguñu tinuñu. Ñu fas ko yéene kalaame maître Abdoulaye Wade, kalaame goo xam ni même buñ Leen teree dugg ca kër ga. Gaa yi nee nañ dees ko jébbal vigile bi, waaye daal la seen xol yebbi nañ ko. Le Quotidien naan kon waxtu woowu it APR moom ma ngay xar. Secrétariat exécutif national bi la xeexoo ba am communiqué bi ñu def le 7 bii, ñenn ñu bokk ci secrétariat exécutif bi xam leen ni ndax seen bi baax na ba tey. Ñàkk gi ñàkk yeesal parti bi nag daanaka moo andi jafe-jafe yoo xam ni maar day taali. L'info naan kon loo ci manti déggit, Amadou Ba moom ëllëgëm mi ngi ci loxoom mu téye, day ràngoo mbubbug chef d'opposition wala it mu daal di wor rek ànd ak APR, làqu ci ginnaaw président Macky Sall ak électorat am, te xam ni ñu bëri ci ñoom ña ngi koy jori xeer, wala it daal di xàllub yoonam, taxawal ay mbiram, uti militant am. Lum ci mënti doon mooy bañ moom am, waaye fi mu ne daal ëllëgëm ci loxoom la daal di tegu. Laas yéene kaay naan kon cay réew mi daal a ngi weexuñu ñuuluñu. Ay mbir yu doy waar daal di am ca Petrosen, ñu tàmbalee ŋàññi Manar Sall, lépp nag ngir bëgg a neexal autorité yi nga xam ne ñoo yees fallu ci réew mi. Yéene kaay bi naan man màttante ge gëjjante gaa ngi mel ni tulleeg màlla ci réew mi, lépp nag ngir faagaagal ñenn ñi ngir neexal ña ca des. Le Point Actu naan kon ak lu mën a am, yëg leen ni KfW daal dinay dekkalaat coowal fournisseur matériel médicaux yi diggante ministère de la Santé ak ACD ci marché 70 milliards ak benn bi. Moom ëttu attekaay bu kawe bi dina ci wax 11 fan ci weeru avril bii. Te banque ba ne Allemagne ten tuumaaloon ko ci daal dinay dëggal fournisseurs yi, xam leen ni mësta joxe benn financement ngir marché boobu yi. Te loolee daal dina ciy weddi état bu Sénégal mi nga xam ne moo dëggal boobule marché ci financement boo xam ne jaarut yoon. Banque ba lank na ne du moom. Fournisseurs yi jébbale nañ ay preuve yu wane ni urgence amu fi ban mën a joxe marché bii daar daar. Lii lépp nag wane ni surfacturation ci 20 milliards am na ci mbir mi. Vox Populi mel ni ku naan kon mbir mi fépp lay baxee, ndax nag réforme yi nga xam ne def nañ ko ci OFNAC mi ngi tàmbalee nag loxloo ñenn ñoo xam ne ay lobby la ñu làq ci ginnaaw loi bu yees bi nga xam ne daal dinay dooleel OFNAC, tiital ba maar day taali lobby yi, ndax nag OFNAC dañ koo jébbal ay pouvoir yoo xam ne mën naa saytu, mën a yóbbu ci garde à vue, mën a it def allongement yu délai de prescription yi, waaye tam talal ay compétence am fu sori, rawatina lépp loo xam ne ay ñaawteef la te convention yu mbootaayu xeet yi xeex ger daal di koy tëral. Loolu lépp dëxëñal nañ ko OFNAC ni ko doxalal autorité yu yees yi. Vox Populi naan man yàqub der bi bu mu tax ñu daal di gestu OFNAC, gën a yokk ay dooleem, waaye tam jébbal ko ay moyens yoo xam ne dina mën a xeex moom OFNAC lépp loo xam ni ñaawteef la ak caxat-caxatee alaluk askan wi ñu bokk moom. Tribune yéen kaay naan kon ay billet noir di xaalis bu setul toll ci 315 millions, duwaan teg na ci loxo ca diwaanu Thiès. Te naan maan moom yéen kaay des média bi ak lu mën a am, jàppale ni Korité boo moytul ren ji ñëpp koy bokkandoo ci àllarba ji ci réewum Sénégal. Laas yéen kaay naan kon cancer yi nga xam ne moo lalu ci der yi daal dinay bari lool ci soxna yi, moo tax dermatologue yi di sàkku ab loi ñu taxawal ko ci réewum Sénégal, loi boo xam ne day aaye xeesal ci réew mi. Ak lu mën a am, mbokk yi, ñu ñaan jàmm te yendoog jàmm.